Baxda auzu billahi mina seytaani rajimi wa inni auzuha bika wa zurriyataha mina seytaani rajimi rabbi auzu bika min hamazati shayatin wa auzu bika rabbi an yahduruni. Bismillahi samil alim. Bismillah, auzu billah, inna waliyallah. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Noo ngi leen nuyu, di leen siyaare, di leen ñaanal jàmm gu sax dàkk te di ko sàkku ci yéen. Di bëgg a yaatal xam-xamu bayre boo xamante ni képp koo xamante ni dafa am yéene mbooloom yépp wuyu si ko, maanaam képp koo xamante ni dafa bëgg am mbooloo wuyu si ko si la muy liggéey, amaana muy jaay wala mu yittewoo mbooloo, muy ab politicien wala lu mën di doon. Liñ koy defee rek mooy da ngay bind xaatim bi ni ma ko bindee ci kaw écran bi ñeenti yoon. Boo noppee rek bind ñeenti aaya yu njëkk yi suratul Fatih, benn aaya bu ci nekk wala yépp nga boole ko rek bind ko 107, muy 107 fois. Danga ci boole nag wa yansurukallaahu nasran azizan. Moom it bu ko defee loolee ak xaatim bi moom ñeenti yoon nga koy bind, danga koy def saafara rek moom di ko sangoo. Soo noppee nag nga saxoo zikkar li nga xamante ni mooy li ma bind ci écran bi, benn bu ci nekk juróom-ñaari yoon. Saafara bi moom su demee bay jeex rek danga ci dolli ndox. Waaye zikkar bi ngay zikkar suratu Fatahi bi mooy ñeenti aaya yu njëkk yi nag, bu sa mujj ga danga ci zikkar yaa jaamiu 107, muy 107. Du yem ci rek xëccal la mbooloo mi, waaye mbooloo mu la amal njariñ lay doon, day xëccal wërsëg, xëccal la barke bu yaatoo yaatoo yaatu, incha Allah rabbi. Te zikkar bi kenn ku ci nekk rek mën nga kaa def ci diir bu gàtt, nekkul lu bari lool. Mbind mi ngay def rek xaatim bi ñeenti yoon, ñeenti aaya yu njëkk yi bu ci nekk nga bind ko juróom-ñaari yoon, moom ngay def saafara saxoo zikkar comme nii ma ko bindee. Inna fataxna laka fatxan mubin, li mu jubloo wax rek mooy ci dëgg-dëgg defal nañ la ndam, muy ab victoire boo xamante ni bu amul àpp la. Foofa la zikkar bi commencé, mooy laay ju njëkk ji ba sa laay ak ñeenteel gi. Gannaaw boo defee lépp nag, ngay saxoo saa soo xëyee rek, bu dee place nga yor wala lu mën di doon rek, boo xëyee da ngay def zikkar gi. Soo mënee sangoo ci saafara gi, saa bu demee bay jeex danga ci dolli ndox, mën na laa yóbbu ba lu sori lool laata nga koy bindaat ak di ko defaat. Yal na suñu boroom faj aajo yépp, te képp koo xamante ni yaa ngi jëfandikoo yële njariñ ñuy joxe, ñu ngi ñaan nga am yéene jublu ci jubluwaay bu rafet te sell. Yal na suñu boroom barkeel te faj aajo yi képp ku ko yittewoo. Ñu ngi ñaan képp koo xamante ni gan la ci chaîne bi nga abonné te partagé ku ko yittewoo. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.